Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Souleye Diop di maire bu waa Yewwi Askan Wi investiroon foofee ca commune bu Thiès Nord, mu doonoon loo xamante ni ngir préparer li nga xamante ni mooy élection locale yu 2022 ñu dëgmaloon fii ci Sénégal. Waaye nag Birame Souleye Diop moom mi nga xamante ni gagné na li nga xamante ni mooy commune ba, moom nag ak ñi nga xamante ni ñoom lañu investiroon foofee ca Thiès ville commune, ñoom nag à l'occurrence kii di Babacar Diop ak Mamadou Djité ak kooku du Ousmane Diagne. Ñoom nag ñu doon coalition Yewwi Askan Wi, ay candidat yoo xamante ni dañoo gagné seen li nga xamante ni mooy commune. Waaye nag kii di Birame Souleye Diop moom nag yëkkati na ay kàddu yu rëy teg ko foofee ca commune ba, ndaxte nee na li nga xamante ni mooy ay waajuram wala sax ñu ko jege, kenn amul fitu daan ko jox ma poste bi wala nag jox ma poste bi. Moom nag nee na li nga xamante ni mooy commune ba, population bi dañ leen kaa jox ngir ñu liggéey, waaye nekkul sax di jël ñi nga xamante ni ñoo leen jege wala seen i parents wala seen i mbokk ngir ñu mën a am si liggéey si xam si mairie ba wala bépp loo xamante ni ab jumtuwaay la bu nekk ca commune bu Thiès Nord. Loolee la Birame Souleye Diop wax. Moom nag nee na képp koo xamante ni waa Yewwi Askan Wi investir nañ leen si diwaanu Thiès, nga gagné li nga xamante ni mooy élection yi, na nga jukk liggéey te xam ne liggéey rek moo la war. Ñoom waa Yewwi Askan Wi liggéey rek la ñuy digle ak ñoom ak population bu Thiès. Moom nag nee na bu fekkee recruter na ñi nga xamante ni ñooy ay jegewaaleem wala sax ay parents am, ñenn si ñoom pour ñu liggéey noonu nag, loo ne du dara lu dul trahison boo xamante ni def na ko si diwaanu Thiès. Te nag moom nee na bëggul mukk trahir ñi nga xamante ni ñooy waa Thiès. Moom mi nga xamante ni mooy candidat bu waa Yewwi Askan Wi investiroon foofee ca diwaanu Thiès Nord, moom nag gagné na élection yi. Moom nag nee na ñi nga xamante ni ñooy population bu Thiès, nee na nag ñoom rek ay travailleurs, ay employés rek lañ nooy ne bëggu leen mukk décevoir. Nag mu bëggul bett ñi nga xamante ni ñooy waa Thiès. Nee na nag engagement yi nga xamante ni am na ko foofee ci diwaanu Thiès, moom nee na dina ko def ba mu mat sëkk. Moom mi nga xamante ni mooy candidat bu Ousmane Sonko, moom di Birame Diop wala Birame Souleymane Diop, moom nag yëkkati na ay kàddu yu leer nañ si ñi nga xamante ni ñoo fa nekkoon maire sortant bu diwaanu Thiès. Nee na nag ñooñee amul kenn si ñoom koo xamante ni dina rëcc si li nga xamante ni mooy justice. Moom nag nee na loolee dina leen yóbbu si justice si maire yi nga xamante ni dañoo doon njuuj njaaj ci alalu askan wi wala sax mauvaise gestion bi nga xamante ni moom lañ fa nekkee woon si diwaanu Thiès. Moom Birame Souleye Diop moom nee na nag ñooñee dina leen topp si yoon ngir leeral li nga xamante ni mooy alalu askan bi fi nekkoon te jamono ji kenn xamul fa mu nekk.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.